Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Bara Ndiaye. Bara Ndiaye, Bara Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Tey bis la si bis yi, tey bis la.
Bara Ndiaye, Bara Ndiaye, tey lan ngeen ni loo leen ñëwee?
Ndam rek lañ ñëw, ñëwul lan lu ndam rek, incha Allahu taala, point barre. Waaw, point. Lac Rose point. Yee.
Ngeen ve ngeen di lan moo tax ngeen?
Ndam rek, ndam rek, amul leen ndam rek, wasalaam, ndam rek, lu ma neexee ndam rek, point.
Bara Ndiaye la, mais Pam Ndoye mi ngi nii, ndeysaan, mbokk ndaw koy jur, c'est le sang. Ndeysaan, c'est le sang, Pam Ndoye. Ndeysaan, ñu ne ko Lac Rose di defal. C'est normal. Déglu ma, Pam.
Liggéey yëpp def nañ li ñu war a def yëpp. Waaw, dañuy ñëw, moom moo ci des rek, ñëw appliquer, def liñ ko sant, Yàlla may ko ndam, mu jeex, ñu ñibbi, waaw.
Mën nañu xaalaat retour Lac Rose.
Retour Lac Rose, incha Allah rabbi, na ko ñëpp xaar, dinañ ko gis.
Mais nëbbatu bi la gars yi ñëpp di wax, lan moo tax ngeen nëbbatu?
Waaw, parce que mbër bu toll ne Lac Rose am gëj a ñëw, xam nga bu ñëwee war naa mën a nëbbatu indi lu leer, te incha Allahu rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax, yal na Yàlla suñu borom mottali.
Day gaaw wala day yeex?
Ah, loolu moom ci moom lay dépendre, mais en tout cas daal, incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom, yàlla na ko Yàlla may ndam.
C'est le sang.
Barke Seydina Mohamed, waaw.
Ndeysaan, lakk na ci Lac Rose. Oh, cey waa Fass, man mobilisation bu ma gis gëj naa koo gis. Lac Rose. Oh, ndeysaan, ba tey kaay kaay, ndeysaan, champion, maa ngi lay ziar.
Ah, daloo ziar Fama Dia.
Tey nan ngeen indee seen bët?
Waaw, Lac Rose champion la, dafa bokk si lamb te di ko ñaanal ndam si kaw Quench, gëm naa ne am ndam si bàkk Seydina Mohamed.
Foo teg loolu?
Non, si jom ak fit ak fula mun bëre. Waaw, te moom day am ndam, loolu leer na ma man. Waaw, di ko ñaanal ndam bu rëy nag, jantal grand la ka grand bu baax la.
Mais xam ngeen ki muy bëreel?
Ah, xam ngeen Quench champion la. Te Lac Rose champion la. Loolu dafa bokk si lamb, lamb yow ko fàtte, kii dafa bokk si lamb. Il faut mu ñëw daan Quench mu yéegaat si kaw. Wala place du fii ay Ama Baldé mooy place am, ay Boy Niang foofu mooy place am, du fii. Lamb moo tëdd nii ne moo demee nii, te di ko ñaanal ndam bu rëy.
Ndeysaan, Père Ibrahima Mbaye, gis naa ko. Ndeysaan, gis naa Père Ibrahima Mbaye. Père Ibrahima Mbaye, tey di nga daan ñëwee ak tey bokkul.
Non, tey damaa ñëwee aal.
Ndeysaan.
Tey ndam rek laa bëgg. Jàmm rek.
Sa doom sa xarit.
Ma daan ci jàmm rek.
Sa doom sa xarit.
Waaw, kooku ay waajuram ñoo ma ko dénk. Walaay azim day am ndam bu soobee Yàlla.
Mais nan nga gisee tey ñëw, gis nañu Père Ibrahima Mbaye, ñëpp dañu wax ñu ne kumpa gi dafa nekk ci ki xam te ne moom mooy Lac Rose. Kumpa gi lan moo tax ngeen nëbb ko?
Walaay azim kenn nëbbu ko, man maa ko nëbb. Bu fekkee Yàlla dëgg rek bëgg. Sa wax bu mu bari, bu ñu gis noo toll ba bis ba. Loolu moom man maa ko sant. Maa jël sa war, maa ko sant loolu, walaay azim. Wallaahi.
Ngeen di bëri xale bu nekk si yoon, dégg nga lu mu wax, nee na bac lay def te force da ko war a réussir.
Waaw, am na yéenam la wax rek ak li mu bëgg, mais li ci biir Yàllaa ko xam. Mais bu arbitre soufflé dina xam ne Lac Rose mii, walaay azim, fam ko séentoon romb na ko.
Kon Lac Rose ba woon mën nañoo xaar moom.
Bu suñu ko nga xam ci dara sama doom, Yàlla ko Yàlla fal cat. Walaay azim.
Père Ibrahima Mbaye, entraîneur Lac Rose. Ndeysaan, waaye am na mbër buy dugg si. Am na mbër buy dugg si. Ñambaas yàqul si sër.
Waaw, kon jeex na, jërëjëf.
Ndeysaan, ñambaas yàqul ci sër. Waaye tamit papa, papa, papa ba tey Lac Rose.
Lamine waaw.
Papa ba tey Lac Rose. Cey makan makan, cey combat bi.
Cey combat bi.
Lu Dama retour ñëpp.
doy war. Le tour Lac Rose. Namu naa ko. Toj nen bi. Attaqué. Ay borom ñaari tere biscuiterie yi.
Waaw, maa ngi lay Maa ngi lay ziar.
Balla Gaye 2. Loolu rek laa am lu may wax. Lac Rose, Yàlla ko Yàlla may ndam. Balla Gaye numéro 2 day daan amul seen.
Ndeysaan.
Sama frère la, sama deret la.
Ndeysaan, ndeysaan papa. Ndeysaan papa. Papa, papa kañ génne, papa kaay, papa kaay. Papa kaay. Ndeysaan, Lac Rose mooy dugg si. Lac Rose mooy dugg si, papa. Ndeysaan, Lac Rose mooy dugg si. Jili, Lac Rose mooy dugg si.
Mooy dugg si, Fatima.
Ndeysaan, nan nga ko gisee tey?
Waaw, gis naa Lac Rose bu concentré wu, waaye ñi mu àndal sax dañoo concentré wu. Ñi mu àndal sax dañoo concentré wu ci làmb ji tey. Ah, en tout cas daal lu mën a xew mooy Lac Rose rom bis bi fonk na ko de, ni ma ko gisee.
Ba nga nëbbatu bi tey ba nga ko gisee bien vrai, mais nëbbatu bi ñëpp dañ doon wax nëbbatu bi, nëbbatu bi lan la woon pour yow?
Nëbbatu bi mooy fonk bis bi, xam ne ay moroomam dañoo dem bàyyi ko fi, Mu ñëw war a mën a rectifier erreur am pour mën a ñëwaat bokk ci lobby bi. En tout cas daal, lu mën a xew mooy nëbbatu na, kenn gisu ko, ñëw na concentré wu ci bisam. Sengoor yi bëri na, galaaj yi bëri na, ay àndandoom bëri na.
Ndeysaan, ndeysaan, papa, papa, papa kaay, papa, papa kaay, papa may ma nii rek, papa ñëwal nii rek. Dugg si bi day xaw a metti te dama laa bëgg papa, bëgguma dara laal la. Ndeysaan, Pam Doy ngoog. Ndeysaan, gaa yi dugal li nga xamante ni moom mooy xarfa xuufa yi. Xaw ma nag xarfa xuufa yi moo war a daal Quench wala wóoruma, waaye gis naa ay saako Bruno. Maa ngi lay ziar sama xarit bi. Ndeysaan, Lac Rose Quench. Ndeysaan, arrivé ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose. Ndeysaan, xoolal ma lii, mais xoolal ma lii. Gis naa Omar Diop, ndeysaan, ci làmb. Làmb moo mën lu ne. Ndeysaan, xoolal ma lii. Gaa yaa ngi dugal seen affaire, bagage yi la ñuy njëkk a dugal ba pare. Mbër mi tey bagage yi jiitu mbër mi. Ma ne ko tey bagage yi jiitu mbër mi, papa. Ndeysaan, sibel a ngoog, wax nga dëgg, makan makan sibel la. Ndeysaan, Fass Ndakaaru la. Waaw waaw. Ndeysaan, waaw waaw, Lac Rose bi mooy première sortie ci Fass Ndakaaru. Te nag ñi ma gëj a gis laa gis ay ami d'enfance am, ñoom général ay Baara Ndiaye. Oh, dafa door nañ lu ne ñoom. Ndeysaan, Baara Ndiaye ngoog. Oh, nee na ma fee rek lay indi tey. Ndeysaan, Père Ibrahima Mbaye coach, mais neen tey ñëw ma ñëw coach, dama ñëw taxawul sama doom. Ndeysaan, papa, papa danga may jegeel ne man mënu maa dem, da ngay jegeel ne yóbbu micro bi joxoon ma ko.
Lac Rose ngi noonu di wàcc si Adama Jara. Lac Rose ngi wàcc. Lac Rose ngi wàcc. Sa waay, lii du dara. Kii buñ ko jël, nañ ko jël ci biir stade bi. Lac Rose ngi noonu di wàcc. Lac Rose ngi wàcc, ñu ngi koy yëngal. Benn biteel la nag, biteel baa ngi fuur, biteelu Evian la. Lac Rose wàcc na. Lac Rose ngi noonu. Adama Jara, Lac Rose ngi noonu. Sëlmu na. Daa mel ni Lac Rose 2011 daa ñëwaat. Adama Jara, Lac Rose. Adama Jara, Lac Rose ngi noonu. Ñëwal, ñëwal Adama Jara, ñëwal.
Ndeysaan, papa, Lac Rose a ngi ñëw.
Lac Rose a ngi noonu.
Lac Rose a ngi. Ndeysaan.
Adama Jara.
Lamine, waaw. Lamine, xaaral Lac Rose dugg, li nga bëgg ma defal la ko. Ndeysaan, Lac Rose loo xadar la masaan. Ndeysaan, Lac Rose a ngi noonu. Papa, Lac Rose a ngoogu. L'enfant chéri de Médina mi ngi noonu. Papa, Lac Rose a ngoog. Ndeysaan, Lac Rose a ngoog. Ndeysaan, Lac Rose a ngoogu, papa. Mi ngi nii téye ay galañ. Lac Rose a ngoogu. Oh, Lac Rose, Lac Rose a ngi. Abu, abu loo.
Ah, gis naa lambu tey.
Abu loo wax?
Gis naa Lac Rose.
Anta Seck, loo wax?
Lambu la, lambu la, Lac Rose ñëw na, ñëw na.
Noo gisee état bi, nëbbatu bi?
Waaw, macha Allah de.
Nëbbatu bi kon jaroon na ko.
Am na solo.
Am na solo. Ndeysaan, Lac Rose a ngi. Ndeysaan, Lac Rose a ngoog noonu. Jël na sengoor yi. Ndeysaan, Lac Rose a ngoogu. Ndeysaan, Lac Rose a ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi jël sengoor yi teg ko ci kaw. Am na lu muy wax. Waaye daa mel ni Quench booy ñëw na. Wala Youssou Ndour la. Ndeysaan, Lac Rose.